Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ca gox yu fasantikoo ya ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax, di waxtaanu subateel wi ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi, ànd ci ak Leer ak Jamono, rajo télévision bu Walfadjri. Mbokk ya ànd ak ñun, tabaarakallaahu, ca Njaga Njaay ya ak ca car rapide ya ak tata ya ak ñay teel a xëy nekk ca saxaar ga ak wagon ya, jël seen casque yeeg seen portable yi di topp waxtaan wi, ak mbokk yi nga xam ne ay journalier lañ, ña ngay teel a xëy pour jéem a teel a dem ca rang ba. Bu ñuy rappel man leen a rappel, yal na Yàlla dimbale leen ba ñu embauché leen. Ak ñay ambila gàddu seeni bagage, ndeysaan, di wër di jaay, yal na Yàlla ubbil leen ay magasin bañ leen di wër ñiy jaay. Au lieu que ñoom wëratuñu, waaye dañ leen a wër ñiy jaay. Yàlla mën na ko, moo ko defal ñam ko defal. Yal na Yàlla boole ci mbooleem borom marché ambulant yi. Ñay lal tamit ca portable ya, ñi leen di dàq naan fii bu leen fi jaayee, ñiy dawaka fu ne ñiy dem. Léeg-léeg ñi jëli seeni bagage ñi di ko ñàkk. Ñun ñëpp yal na Yàlla xettali leen. Te daal ñu ngi leen di laay biir ne daal bu ngeen lalee ñu ne leen lalli leen, bu leen xeex, bu leen sànniwante xeer, lalli leen ngeen dem feneen. Nit ki mën na laa lalliloo sa njaay mi, waaye mënta lalli sa wërsëg wi. Nit ki mën na laa toxal fi ngay jaayee, waaye mënta toxal sa wërsëg wi. Kon loolu lépp boo ko gëmee rek, doo fa xuloo, doo fa xeex, da nga rafetal lépp. La yonent bi ne woon, man de wax yu nañ ma ne anna nafsan lan tamuuta hatta tastakmila rizqa. Kon nag fa ajmilu fi talab. Mu ne man de wax yu nañ ma ne amul benn bakkan buy dee lu dul ba wërsëgam a jeex. Kon yéen sama xeet wi, dalal leen xel ci wërsëg, te ngeen rafetal na ngeen di wutee. Tiriyaak, tappaleeg, sàcc ak agressé ak taxut a am loo warutoon a am. Ñàkk koo def tamit terewut a am li nga waroon a am. Kon nag nañu rafetal xel yi te dalal ko, te yëg ne daal Yàlla fàttewut ñu, fàttewut kenn. Nekkoon nañ fu gën a ruqe te fàttewut ñu. Kenn ku ne ci ñun nekkoon nga sa biiru yaay, jël fa loosement lu mat 9 mois wala 6 mois wala sax nga def fa 3 ans, 3 at, 2 at, 4 at. Ndax imaamu Maalik yaayam ëmb na ko 3 at. Ànd ak foofa yépp logement ba nga fa jël yépp, kenn musulaa laaj benn caution. 3 at yaag, 4 at yaag, 9 weer ya, joxe woo avance. Ba ngay génn tamit laajoo avance. Weer musul dee bañ laaj la ne la maanaam joxel nangam. Foofa nga nekkoon fa, yaa ngi fa doon xéewlu, sa lekk di la fa fekk, sa naan di la fa fekk. Ànd ak loola lépp, ñeenti S yi nga xam ne ñoo rey góor ñu bari, yëgoo ko. Boo soxlaa lu la alimenté ci courant bi, yaa ngi koy alimenté. Soo bëggee mu sedd ci wàllu sofaas bi, mu tàng dana tàng. Boo bëggee mu sedd tamit ci clim bi mu sedd. Te yooyu yëpp mucc nga ci ñeenti S yi: facture SONES beeg, Senelec beeg, Sonatel beeg, saako ceeb bi. Yooyu yëpp musal na la ca.
Kon nag te booba mënoo wax, mënoo dox, mënoo yëngatu, mënoo bind leetar, mënoo tus, te maanaam sa wërsëg wa tagut. Kon nag Yàlla mi la dugaloon foofa, la lay war a fekk lépp fekk la fa. Bu la génnee foofa, jox la kartan, jox lay bët, jox lay tànk, nga mën a wax, mën a dox, ami pexe, mën a liggéey. Waay waay, su fekkee tamit sa wërsëg dafa yéex, bu mu tax nga xàddi, bu mu tax nga jàmbatu, na sa xel dal, nga xam ne daal lu jot rek Yàlla def ko, te Yàlla kenn du ko jot, kenn du ko jàngal def, waaye lu jot rek na nga xam ne Yàlla dana ko def. Kon nag na xel yi dal. Daloon na benn waaye dafa ne man de ku tiitoon laa ci wërsëg, foogoon naa ne sama mbir daal du dox mukk. Benn bis may doxantu ci àll bi, gis menn picc moo xam ne dafa gumba, boole kook paralysé, manta dox, boole kook dunqam ya suqeeku, manta naaw. Ma ne kii moom lan lay war a lekk ak lu muy naan? Amul bët yu ko ci yeggale yu mu ko gisee, amul tànk yu ko ci yeggale, amul dunq yum ca mën a yeggee. Mu ne ci gannaaw sa gi ma gis muy këlëng këlëñi këlëng këlëñi ba ne dañax ci benn pax. Pax ma lekka ma nga fa, pax ma timit naana nga ma fa, mu lekk ba suur, boole ko naan ba màndi. Mu ne man keroog laa gëj a tawat wàllu wërsëg, naan dëkk bi doxul, dëkk bi dafa dëgër ak dëkk bi dafa wow. Yooya moom keroog laa ko gëj a def ci jàmbatu yu mel noona. Ndax daal jullit du daal jullit dëgg daal du jàmbatu. Su ko defee daal da ngay delloo mbir yi ci Yàlla, xam ne daal lu jot lu nekk Yàlla def ko. Ñàkk jàmbatu gi nag terewut ñi Yàlla jiital ci réew mi, ñi fal leen, doyloo leen, war nañoo gën a góorgóorlu di taxaw ci soxlaaw askan wi. Dund bi yomb, luyaas bi yomb, ñay tabax di luye tamit tabax ba yomb. Su ko defee matériel yi ñu jënd mën a yomb, yoon yi baax, boo feebaree faju yomb, boo bëggee tukki yoon wa yomb. Yëpp seen warteef la goo xam ne dañ leen koo gàcci. Dara warul nekk seen soxla lu dul jaamu wàllu askan wi ca wàllu woowa. Suñ ko defee, bu ëllëgee bu ko Yàlla gërëmee, dana leen fay ba ñu rus. Buñ nekkee ci seen soxlaay bopp nag, fàtte soxlaay askan wi, ku ci wéet ak sa borom da nga réccu loo doon juddoo. Te loolu jar naa bàyyi xel. Ñi fal la luñ la mën a fal, nga jël moomeel gi def ko muy sa moomeel ak bopp. Neex na da ci li teew, waaye dana naqari boo ëllëgee buñ la koy xisaab. Moo tax Omar ibnul Xataab keroog bañ ko falee mu nekk amirul muminina, dafa dajale population bi ko fal yëpp, ne leen daal li ngeen ma fal li muy bëri bëri, ñett laa ci soxla, mënuma koo ñàkk jël ci àll population bi. Danaa ut mbubb mu man sedd, ut menn mbubb mu man tàngoor, jënd ci génn gëléem goo xam ne su ma bëggee aji Màkka war ko. Mbubb mii bu tàngee ma sol ko, mbubb mii bu seddee ma sol ko. Kon Omar ak falam nga la muy rëy ak lépp, ñaari mbubb dong la amoon, mbubbam tàngoor, mbubbam sedd. Yow nag buñ la falee nga bëgg mbubb mu génn nga bëgg caa sol. Gëni laa yi benn bu ci nekk am nga couleuram, xeeti yëre yu nekk am nga ca siibataak ña la wër ak ñay dund ci sa dund gi. Loola kuñ fal poste bu mu nekk, waruwaaye ñëwagut ak la la ca yóbbu ca essence baak dëkkuwaay yaag tabax yaag la ca aju. Loola bu yàggee, boo reggee genn regg gi rek, population bi xiif. Daloon na Haruna Rashid la ko dof ba waxoon, mooy ki njëkk a tabax étage boo xam ne xéem na doomu aadama ci rafetaay yi. Mu xool Haruna Rashid ne ko étage bi nga tabax daal ñaara mën a xam: benn nga jëlee ko ci sa alal, wala nga jëlee ko alali population bi. Soo ko jëlee ci alali population bi, tooñ nga te da nga ko layoog sa borom ëllëg. Soo ko jëlee ci sa alal, yàq nga te da nga layoog sa borom ëllëg. Tabax bu mel nii kenn waru koo tabax. Yow nag yooya nga am ci fukk fanweer, fu ne nga am ko ci réew mi, fu ne nga am ko ci àdduna bi. Loolu dafay dal suñuy njiit yi nekk ci Afrique. Su ko defee yu mel noona tamit lu jar a jàngee la. Ba mu tabaxee tabax ba, dof ba ne ko li wér taxool daal, rafaxta tiina wa wadaxta diina. Yow daal yëkkati nga ban ciment bi mu yaay sànce ba mu tiim doomu aadama yi, nga daane doomu aadama ak diine ba lépp tiim ko. Lii daal la dof ba waxoon na Haruna Rashid.
Waaye darsu la, leçon la boo xam ne képp koo jiite ak loo mën a jiite, lu mën a doon, poste bu mën a doon rek, war nga caa jàngee loola ne boo ëllëgee li nga jiite, buñ la dekkilee taxawal la sa kanam borom ba nga foog ne yow dong la bindoon, dana la laaj foo ko dugal ak noo ko dugalee, noo doxalee mbir ya, dërëm par dërëm, sànce par sànce, lépp mu leeral ko. Su boobaa de mbooleem ku doon ngéjuhu njiit na ne woon su ma yëgoon man du ma jiite dara. Jar naa bàyyi xel, moo tax Alquran ne waqifuhum innahum mas'uluun. Su ko defee buñ demee ba ne ña ngay def rek leneen seen borom mu ne taxaw loolu leen ren ndax ñoo xenu ay responsabilité ñi wan leen koo teg. Moo tax yonent bi daan wax ne ittaqul waawaat, waaw yi nga xam ne yëpp gàddu responsabilité la, da leen ko daw. Daw leen ak pal muy ak wilaaya ak walaaya, da leen daw ak wilaaya di xoote wilaaya ci cër ci wàllu Yàlla. Daw leen ak wikaala, luñ la wakiil nga war koo taxawee. Da leen daw ak wasiyatu muy testament. Demeet daw leen wadiyaatu muy ndénkaane. Mbooleem ba waaw yi baaw yi gën a dansiré doomu aadama bëgg ko te mu nekk lu koy toroxal ëllëg bu ko sellut yépp waaw lañ commencé. Moo tax yonent bi noppalu woon ci noppale ci ne ittaqul waawaat, dee leen teet waaw yi, baat yi commencé ci waaw. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee kon rañaan gàngoog moom laa cay sof gannaawu tamhiid googu. Yonentu bi Yàlla wax ne rañaane naa sama jaam bi ne subhaana alladi asra bi abdihi. Kon loolu déggee nañ ci ni rañaan gi moom defalut ko boppam, waaye dañ ko koo defal. Kii defal nag comme kartanam duhut lu limité wu, kartanam duhut lu ñu xemale, lu ko neex fu ko neex mën na koo def. Kon génn guddi lu ca néew ci ay minute bu fa jëlee yonantoom bi ca bayti masjidul haram yóbbu ko baytil muqaddas, jéggil ko juróom-ñaari asamaan yeeg fa mu jaar. Ka ko def de ku sell sell la, moo tax mu ubbee saar wi ne subhaan la fi, tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne asra moo rañaane bi abdihi ca jaamam ba. Kon jaam bi defu ko, dañ ko koo defal. Su ko defee tudd na bi abdihi ngir ay yëf. Tuddee na ko abdu te tuddeewut ko bi nabiyihi. Ruuxul bayaan mu ne maqaamaab ubudiya moo gën a foor maqaamaab nubuwa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne nabiyu mursal foo ko fekk kontagam ci jaami Yàlla yi la jëm. Moom daal jaami Yàlla yi la am ak contact, day jëlee ci Yàlla di yóbbu ci jaam yi. Abdu nag foo ko déggee boromam kontagam Yàlla la am ak contact, day bàyyeekoo ci jaam yi di jëm ci Yàlla. Mi ngi mel ni daal képp koo xam ne ab nabiyu nga di mursal, danga nekk kuy rootee ci teenab mbindeef yi wala di rootee ci teenab Yàlla bi di sotti ci ndaaxal mbindeef yi ñi man di ko naan. Waaye nag boo nekkee abdu, yow da ngaa nekk kuy rootee ci teenal mbindeef yi di sotti ca ndaaxal Yàlla la. Moo tax foo yenoo paan bi wala nga yore satala gi wala nga yore bool bi wala nga yore portable bi rek, Yàlla nga xam ak contact direct, kooku mooy abdu. Waaye nag bu fekkee nabiyu nga mursal, saa yoo yoree portable bi wala nga yore paan bi yenu ko wala nga yore bool bi, yow jigéen gi may déglu, yow daal yaa ngi amee contact, yaa ngi jëm ca mbindeef ya, jëm ca marché ba, ndax dañ laa togg loola. Kon nag moo tax Yàlla tuddeewut ko bi nabiyihi. Ñaareel bi, bu ne woon bi nabiyihi dana am lënt ci yahood yi ak nasaraan yi, ndax ñoom ni ñuy bindee nabiyu ak ni ñuy bindee banihi yi firi doomam benn lañ. Duñ ko maas, boo ko maasut nabiyu ak bani boo ko maasut benn lañ. Kon ñoom dañuy wane ne kon yonent bi doomi Yàlla la. Yàlla nag dàq loola ne bi abdihi jaamam la, waaye du doomam, du ci web dara. Kon ñaari dàq yooya moo tax Yàlla indi bi abdihi. Ñi déggee ci tamit ne abdu jëmm ju ànd ak rooxu la, waaye duñ ko roox roox ak kese, duñ ko wax jëmm joo xamante ni rooxu ga teqali koog nag moom. Kon lii dafay firndeel ne jëmm ja ak rooxu ga yépp ñoom la Yàlla boole rañaane leen, ñoom la Yàlla boole tabaarakallaahu tamit mexraajal ko, mu fekki ko fam koy fekki ca, fam ko fekk ca kaw. Yàlla tofal ca ne laylan. Ñu ne laylan ji moom lan la ci am ci maana? Ndax israa buñ ko waxee mooy dox guddi. Kon.
Laylu ju lum ci dikkee, ñu ne ah kay, dafa bëgg a wax ne da koo bañ sax ba nakkiiraal ko, wane ne lu tuuti ci guddi, waaye duhut guddi gi yëpp. Waxut subhaana la si asra bi abdihi layla, kon day tekki ne guddi gi lépp la, mais laylan muy xaaj bu tuutee tuuti, lu tuutee tuuti ci guddi la, ci kem ay seconde ci la ko Yàlla rañaane, mehraajal ko mu ñëw. Ñu ne sax boo ko nattale mi ngi mel lal boo toogoon jékki-jékki jug, lal ba di yëngatu, avant muy dal fekk na ka rañaane woon defoon mehraaj del si waat na ca lal ba. Kon li muy teggi diggante bi jege na, moo tax Yàlla nakiiraal ko ne laylan. Mu ne tamit minal masjidil xaraami ilal masjidil aqsa, mi ngi bàyyi ko ci masjidul xaraam jëm ca masjidul aqsa. Boo demee ci hadis yi da ngay fekk rañaan gi, da ngay dégg ñu ne mi ngi bàyyee ko ci néeg Ummu Hani. Ummu Hani doomi Abu Talib la woon, di jigéen ab yonantu bi. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam sax bëggoon na ko soxna, booba yónnee guñ ko, moom mi mu jox ko nganta. Nganta gi daal mooy ne ko man bëtëb càmmeñ laa lay xool, waaye bët bi ma lay xool daal moo gën a màgg, gën a kawe ma nekk di sa soxna. Jigéen ñi nag ñaareel bu ñu la bëggee dàq mën nañ laa wax loola, mën nañ laa wax ne sama baay nga, bëtëb baay laa lay xool. Mën nañ laa wax ne tamit maa ngi lay xool bëtëb càmmeñ ak bëtëb nangam ak nangam ak nangam. Waaye lu ci mun di xam daal, yonent bi bëggoon na ko waaye sottiwutoon. Kon hadis ba moom ci boppam ci Buxaari yu ca Muslim dafay wax ne néeg Ummu Hani fa la déparé. Léeg-léeg nga gis hadis bu ñëw ne ma nga bàyyee ko ca hijru ba, ca peron Kaaba ga la ko wër ca hijru ba noona, dañ koy tuddee hijru Ismail. Ca fondation Kaaba ga la bokkoon, waaye nag lañ fondé yëpp mënuñ ko woon a yëkkati ndax fa doole ga tolloon, ñi mujj rek yëkkati bàyyi fondation ba. Ba léegi nag mooy booy wër Kaaba gi dañ lay wax nga wëraale ko ndax ca la bokk. Waaye moom alquran bi mu ñëwee dafa wax wax ji gën a matale rek, dafa ne masjidul xaraam. Ndax boo ne masjidul xaraam dugal na néeg Ummu Hani, ndax dafa nekkoon néegam, dafa nekkoon ci xurum bi. Dugal na xijru ba ndax dafa nekk ci xurum bi. Dugal na yeneen place boo mën a waxati ndax dafa dugg ci xurum bi. Ndax xurum bi yonantu bi moo ko piqueté woon ci dundam, wane ne ñeenti côté yépp fenn fa nekk ca xurum ba toll moom moo ko piqueté woon. Boo jëlee ca wàll Madinatul Munawwara ca yoonu Iraq wa, xurum bi dana nekk maanaam 3 maayil lay doon. 3 maayil moom ngay dox door a mën a génn xurum bi. Loolu lépp ci jàkka ji la bokk, foofa jullee yaa ngi ci jàkka ji. Su fekkee ca wàllu jaaraanatu la, ca ñay xarmal xumra xam nañ ko, ca wàllu woowa day nekk maanaam 7 kilomètre. Boobaa maanaam loolu lay doon ca yoonu jaaraanatu wa. Su ko defee kon ca buy ca wàllu Madinatul Munawwara wallaay wax, boo fa bàyyee ko war a dugg ci Màkka, foofa day nekk 3 maayil. Su fekkee da nga ko duggee ca yoonu Iraq wa, 7 maayil lay doon. Soo ko ñëwee ca yoonu jaaraanatu wa, 9 maayil lay doon. Soo ko ñëwee lee ca yoonu Taayif wa, 7 maayil lay doon. Soo ko ñëwee ca yoonu Jidda wa, moo ca gën a gudd, 10 maayil lay doon. Lii ay mawaaqiit lañ yoo xam ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rëddoon, limité woon ko maanaam ci jamonoom. Boo déggee nag masjid bi ñu koy wasafalee xaraam, masjidul xaraam, lan mooy cosaan li? Mooy ne yonantu Yàlla Aadama ba ko Yàlla wàccee ci kaw suuf, te bam nekkee fa ko Yàlla yéegaloon, dafa daan jaamu Yàlla di bànneexu ci baytul maamuur. Waaye nag léegi te mooy baytul maamuur, mooy kaaba ak ñooñ kaw. Moom mooma moo kaaba gi ci suuf ñoo tolloo net. Ñu nekk ca kaw di ko wër, di wëraale bi ci suuf, ñun ñi ci suuf di wër kaaba gi di wëraale ba ca kaw. Yonentu Yàlla Aadama nag biñ ko wàccee baytul maamuur booba, ñi xeeñ ko ko lam ca daan bànneexu di ci alimenté roxom gi ak xolam bi, mu ñaan Yàlla, Yàlla am lum ko ca defal, wàccel ko ca ak leer. Leer gana bañ ko ko wàcceelee, Mbooleem mala yi daw leer ga, ndax buñ ko séenee munuñ koo dékku. Rab yépp di daw. Ba ñuy daw nag di làqatu ji fu leer ga heggut, ci la Yàlla nag xebal ay malaaka ñiy garde Masjidul Haram ngir bañ seytaane yi daw ak mala yeeg ñi njanaaw yeeg yent yent yi daw ba hegg foofa. Ñi mujj nag escorté ko, garde ko. Waaye nag ñi ngi ko wëroo woon fii yonent bi piqueté, moom lañ wëroon ci côté yii nii, ñi wër ko ba nga xam ne dara du leen mën a romb di jaar jëm ca masjid ba. Moo tax moom dafa nekk masjid boo xam ne dañ koo xormaal ba yàqkat ya, dañ koo xormaal ba sobe, dañ koo xormaal ba lu tilim, dañ koo xormaal ba lu bokkut du ca mën a bokk. Looloo tax maanaam ñu tuddee ko ko. Aadama tamit ba muy wàcci, dañoo wàccee xaale woon ak moom xajarul aswad, aw doj la ñu jël dugal ko ci kaaba gi. Ma nga noonu muy xajarul aswad, ndax kaaba gi malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax, tabax nañ ko 10 yoon. Malaaka yi dañ ko tabax, Aadama dana ko tabax ba Siisaak ba ni Amaliq. Noonu ngay demee ba muy yegsi ci jamono yonent ba mu xamee 35 at, waa Makka dogu nañ di beesalaat kaaba gi de duñ ko dugal alal ju xaraam, ju leew rek lañ cay dugal. Booba yonent 35 at la amoon. Ba dara desul lu dul xajarul aswad gii ñu war ko faa teg, ñuy xuloo, kenn ku nekk na ñoo koy teg ngir bëgg daraja. Ñu dakk mu ñi mujj d'accord ne ki njëkk a génnee buntu baabu salaam lu mu xàtte d'accord nañ ci. Yonentu bi génnee fa, booba yónneeguñ ko, amin lañ ko tuddee woon, ñu ne al amin moo fi génnee. Kon nag lu mu xàtte gërëm nañ ko, mu xàtte leen xàtte boo xam ne ñëpp a ca d'accord. Dafa jël làmbaayam nga tëral ko rek, jël doj wa teg ca. Ñeenti famille ñoo doon xuloo, mu ne kenn ku ne nañ na jàpp ci benn koñ. Njaayeen yi ñu ne jàpp leen fii, njóobeen yi, siise siise yi, xam naa booba sax yegguñ fa, booba xewaguñ. Xanaa ñaseen yi laa bëgg a wax rek, ne yéen ñaseen yi jàpp leen ci koñ bale, yéen busa busa yi jàpp leen fële. Waaye booba siise moom maanaam xewagutoon. Bañ jàppee foofa nag daal di yëkkati, bañ yegg nag ca place ba, yonent bi placeel ko boppam ne xanaa yéen ñëpp yëkkati ngeen, ñu ne waaw waaw. Su ko defee nag xatte googu la leen xattee, moom la maam Xalifa ne xakkamathu qawmu Qurayshin. Dem na ba ne wa maa yurdil kulla kaanal qadaawu, nitu Qurayshin nga moo leen xattee, xabilatu ba moo tax mu jigéenal ko. Waaye xatte la boo xam ne kenn ñaanul appel, ñoom ñëpp dañ koo jox loxo, yàlla bi ko ñoom tamit joxante loxo. Kon kooku mooy xatteeb ku mandu ka, noonu leen xatteelee. Léegi nag kon xajarul aswad googu dafa weexoon tal, waaye laal gi ko nit ñi laal moo tax mu mujj ñuul kukk. Boo demee tey ña ngi koy fóon ak yeneen ya ca aju, gis nga na mel léegi. Ñi ngi di fa bàyyi seen bàkkaar ya, waaye ba tey baax na, na fa bàkkaar ya des rek te nit ñi set. Kaaba gi tamit wax nañ ne dafa weexoon, waaye laal gi ko nit ñi laal ak wër ga tax na mu ñuul kukk. Ba tax na sax léegi buñ koy peinture dañ koy far ñuulal ngir gendee ko ñuulaay ga. Su ko defee kon nag loolu lépp bàkkaaru nit ñi, ndax bàkkaaru nit ñeeg kuñ ko mujj sëf da nga mujj diis, kuñ ko mujj taqal da nga mujj tilim. Su ko defee kon nag waaye yooyu yëpp nag baax na, ndax boo ko defee rek sa bàkkaar dafa fay des. Yàlla may la aj guñ nangu ga, sa dëkkuwaay ak sa place du nekk lu dul aljana. Kon loolu mu làmboo moo tax ñu tuddee ko masjidul xaraam. Boo déggee mu tuddee ko masjidul aqsa, dëgg la aqsa la, dafa sori diggante moom ak Màkka, sori na lool. Waaye tudd nañ ko aqsa ndax amul benn jàkka bu ko féetee xëti gannaaw, fa la jàkka ya xem. Booba moom boo xasee bàyyi masjidul xaraam na masjidul aqsa, boo ko xasee passé tamit dootoo jotati beneen jàkka. Moo tax ñu tuddee ko masjidul aqsa. Foofu nag diggante bi tabaarakallaahu mooy rañaan gi, li ko doree masjidul haram ba ci masjidul aqsa mi nga xam ne alladi barak na xawlahu, yàlla ne barkeel nañ la ko wër ci ay dëkk. La ko wër Dimishqa la, la ko wër Ordon la, la ko wër Palestine la. Ay dëkk lañ yoo xam ne yàlla maanaam barkeelal na leen ci ay dex, barkeelal na leen ci ay garab, barkeelal na leen ci ay sewnde. Kon loola lépp ci jamono yonentu yàlla Muusa ba ci jamono ji yàllaa ngi barkeel foofa. Lan mooy hëdëfu lu tax nga koy rañaanee? Mu ne li nuriyahu min ayatina, dama ko rañaane ngir daal wan ko lenn ci samay kawtéef. Kawtéef yi boppam la wax de. Ruuxul bayaan ne kon dafa wuuteeg Ibrahima. Ibrahima dañ koo wanoon kawtéefu asamaan ak suuf. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Kon kooka wuute naa kii nag moom li nuriyahu min ayatina.
Kaawteefi yàllaay boppam ya, yàlla ak boppam la ko wan, waaye duhut kaawteefi diggante asamaan ak suuf. Kon loola nekkuñu benn. Su ko defee kon loolu booy ma ci Ruuxul Bayaan ci xëtam 17 dana la ci wax loolu. Su ko defee kon rañaan gaangoog ak loo xamee ne ni xew na ca ak guddi la. Lu tax muy guddi ba tax mu ne laylan? Guddi dafa niru aljana, du bëccëg. Lu tax bëccëg dafa niru safara? Guddi waxtu noppalu la. Guddi waxtu tàpp ci sa njaboot la. Guddi waxtu ngombalante la. Guddi waxtu ay secret la. Loolu lépp nag noppaloog nelaw ak noflaayoog waxtaanee secret ci soppeek soppeem ba ak xarit ak xaritam ba gisee ak tàppoog, loolu lépp xeet la ci tabaarakallaahu teraanga, xeet la ci noflaay. Te noflaay ak teraanga dañoo soqeekoo ci aljana. Moo tax kon guddi moo gën a niru aljana ci bëccëg. Moo tax Yàlla rañaane ca yonantoom bi, miraajal ko ci timit. Lu tax duhut bëccëg? Bëccëg waxtu teqalikoo la, bëccëg waxtu ñaq ngir buñ la laajee nga mën a ñuqi la, bëccëg waxtu kër-këri la, bëccëg waxtu coono la, bëccëg waxtu jafe-jafe la ci naqar ak tàngoor waak coono ya. Loolu lépp nag xeet la ci mbugal. Mbugal nag dafa bokk xeet la ci safara. Kon niru googu mu niru safara tax Yàlla rañaane yonantu bi bëccëg guddi, bañ koo rañaanee guddi. Ñaareel ba tamit def na ko guddi ndax ku am xarit boo xam ne nii boo sopp la mu sopp la, xarit ba ñor la, secret yi ngay waxtaan nga bëgg koo waxtaan ak moom, ñaareel guddi, rendez-vous guddi nga koy jox ca sa kër boo wàccee mu fekk la fa, waaye doo ko jox rendez-vous bëccëg mu lay fekk ca bureau ba ñu koy xaar wala muy xaaraatee wala muy wax loo xam ne am na ñu ko mën a dégg, wala muy dugg foo xam ne secrétaire ba ak ñeneen ñi mën nañoo xam ne diw ñëwoon na fi nangam ak nangam ak nangam. Waaye buy guddi nag yooyu yëpp da nga ciy dàqu, da nga ciy mucc. Moo tax Yàlla defal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama rañaanam gilee mu mujj nekk di maanaam guddi, ba nga nekk tamit maanaam di bëccëg. Ñaareel bi, bu doon bëccëg, ñun ñëpp ñu jàkkaarloog rañaan ga ak mi'raaj ga, a dootul laajati maanaam ñi koy dëggal, ndax loola moo dëggal boppam. Kon ku ko dëggalati yool newu ca, ndam newu ca, ndax dëggal lu dëggu yool newu ca, ndam newu ca. Waaye nag nekk gi mu nekk guddi mu nekk kumpa, ñu jàllal bi ko dëggal ko ca, martaba bu rëy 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 lay jural ko ko def, waaye maqaama yu rëy rëy tamit la koy jural ëllëg ca boromam ak ci dundam gi fii ci àdduna. Naka noonu tamit su fekkoon ne dafa nekk bëccëg, ñépp jàkkaarloog moom, ki taxaw weddi na rañaan gi amut, moo ki taxaw ne jant bi amut ñooy xem. Kon su boobaa ku ko weddi, la nga weddi weddiwut, kenn du ko jàppee muy ak weddi. Yooyu yëpp nag tax na Yàlla rañaanee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci masjidul haram ba ca masjidul aqsa, mu def ko, defal ko mi'raaj. Te loola lépp mu ngi xewee ci genn guddi gi, ngir Yàlla man koo won kaawteefam yu yéeme yooya nga xam ne bañ na ko ba daanee aaya ja ne innahu huwa samiul basir. Yàlla moom kenn dong mooy kiy dégg wax yépp ak fuñ ko mën di waxee, dégg gu duhut nopp, ndax Yàlla dégg la xam mais xamul nopp. Waaye naka noonu tamit Yàlla mooy ki nga xam ne dafay gis mbooleem luy xew ci diggante asamaan ak suuf ak ca suufa suuf ak ca kawi kaw. Waaye gis la xam nag, waaye moom ci boppam amut bët. Su ko defee nag kon moo tax mu daañee laaye ji nag loola nag mooy moom mi borom ak dégg di gis lépp la bëgg a déggal lenn ci yonantu mu déggal ko ca dara. Moom mi borom ak gis di gis lépp moo tax maanaam mu bëgg caa gisal yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ca lenn la. Kon loolu mooy rañaan gi, loolu tamit mooy israu gi ci ayaat yooyu nga xam ne ñëw na ci bay tekki loola nga xam ne defal na ko ko. Waaye lu ci mun di am, ba muy dem ci israu gi, waxoon naa la ma nga yéeg benn bax la.
Moom de fasa ko ëpp, waaye moom moo ëpp mbaam. Baxla ba nag dafa weex tal. Ci baxlaay aljana yi la. Yooya baxla bokkut ak suñ baxla yi, amul góor ak jigéen, foofa góor ak jigéen amu fa. Ñoom ak malaaka yi ñoo xem. Li Yàlla di wax ne kon lu ne bind naa ca góor ak bind naa ca ñaari xeet, ñooñu génn nañ ca. Exception la ca loola, exception la ca. Min kulli zawjayni isnayni jooja ñoom bokkuñ ca. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni jooja mu wax tamit ñooña bokkuñ ca. Ba tax na daal ñoom foofa amul góor amul jigéen. Su ko defee daxaba jooja noonu la mel. Bañ indee daxaba ji, yonentu bi laaj Jibril ne ko lii mooy lan? Mu ne ko lii mooy daxaba ji la war a yóbbu. Nu mu tudd? Mu ne ko buraaq la. Waxoon naa la ko al buraaq mustaqun min al barqi, ngir gaawaay ga fu bët ba tege rek tànk ba tege fa. Foofa nag moom fas wi ba daxaba ji doon na cëppi cëppi di yëngatu ngir ak rabe ga. Jibril nag léegi jàpp ca laxab ga, Mikaayil jàpp ca tegeekaay ga, Israfil jàpp ca gannaaw ga. Ñu ne ko nag ndax ku toll ni Seyduna Muhammad war a war ci sa kaw nga yëngatu nii mel ni ku rabe? Ci la nag xeres ñaq, ñaq wa commencé siit bay commencé tuuru ngir ak kersa. Boo demee Ibnu Dixyata nee na daxaba jooja kenn mu ci caa war njëkk Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Loola mu wax tamit imaamu Nawawi yu d'accord na ca ne yonentu rek moo ca mos a war. Su ko defee kon nag moo tax Jibril tamit wax na ko ne ko kenn mësut laa war, ku mel ni ku yonentu bi rek moo la jëkk a war. Su ko defee kon loola tax nag daxaba jooju ci la yonentu bi yéeg. Yonentu bi nag yéeg na ci Jibril ak Mikaayil ak Asraayil ak Asrafil escorté ko. Kenn ku ci nekk mi nga ànd ak 70,000 malaaka, ñii féetee ko ndeyjoor, ñii féetee ko càmmooy, ñii féetee ko kanam, ñii féetee ko gannaaw. Ñu koy junjungal di ko bàkk. Am na nag ay place yoo xam ne ni romb na fa. Wax na romb na yonentu Yàlla Muusa ca beeñ ba muy taxaw di julli ca xabroom ba. Loola lam romb ca la bokk. Lu ci mun di am nag dem na ba ca masjidul Aqsa. Yonentu bi wàcc na, ñi xeew daxaba ja ca xeew waayu yonentu ya ko jiitu woon fañ daan yeew seen daxaba ya. Mu dugg ci biir fekk sàppe nañ juróom-ñaari sàppe, ñu ñu yónni ñett, ñu ñu yónni wun na ñeent. Mu jiite leen ñaari rakkaa, ndax bañ ko yónnee gut ñaari rakkaa la daan julli suba, ñaari rakkaa ngoon. Yonent yi mu fekk tamit seen sariya ba ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon, mu jiite leen ko. Julli ga julleeg naafila la. Moo tax ñuy julli julleeg naafila, mën nañoo julli julleeg mbooloo, dara nekkut ca. Moo tax léeg-léeg nit ne waaw yonent bi moom ma ngay julli ma ngay jëli julli, joxaguñ ko ko muy jiite julli. Ah kay, yonent bi jëli wutoon jëmmi julli, limab julli xeetam wi la daan julli la doon jëli, waaye du lim julli la doon jëli, ndax moom avant muy rañaani daana julli, yonent ya ko jiitu woon daanañ julli, waaye nag xeetam wi seen limab julli gi mu war a nekk juróom amuñ ko woon, xeet ya ko jiitu woon amuñ ko woon, loolu la doon jëli, waaye duhutoon jëmmi julli. Jiite na leen ca lim booba ak ñaari rakkaaya. Ba mu paree yonentu Yàlla Muusa ne ko xanaa nag lu mu tuuti tuuti nga waar ñu. Yonentu bi waar leen, daanee waaraate ga ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen daal mooy ki gën ci njabootam. Maa ngi leen di xamal ne man mii maay ki gën ci sama njaboot. Loolu nag waxinu teggiin la. Maa la gën neexut a wax nit, maa leen gën neexut a wax nit, kooko wax moon la gannaaw. Waaye nag ku gën ci yéen ci nangam mooy ki gën. Soo ko waxee loola ku ca gën moom xam na ca. Waxinu yar la, waxinu teggiin la, waxinu xam-xam la. Ba mu paree ñu ne yonentu Yàlla Muusa ne ko Waaw, ñun de dañoo dégg nga wax ne sa borom xam-xami xeet wi di ay waliyu Yàlla yi am nañ maqaamaab yeneen yonantu yi bokk ci banu Israil. Mu ne waaw waaw, maa ko wax de. Yonantu bi nag, yonantu Yàlla Muusa ne ko andil ma ci kenn ma wax ak moom. Demal nag foofa la yonantu bi defee tasarruf ca saasa rek. Imaamu Ghazali taxaw ca kanamam. Yonantu Yàlla Muusa ne ko kon nag bàyyil ma laaj ko, testé ko ba xam am na suñ maqaama. Ndax kat fi ñuy examen waa ji foofa lañ koy teralee wala ñu doxadal ko. Indam imtihaanil mar'i yukramu aw yuhaanu. Mu laaj ko benn laaj, yonentu maanaam Xasaali yu tontu ko ñetti tontu. Muusa ne gees yonentu bi ne ko ñii kii amuñ suñu maqaama. Ndax kat waxkat piir dafay bëgg bu la laajee benn laaj benn tontu, ñaari laaj ñaari tontu, ñetti laaj ñetti tontu, waaye benn laaj bu am ñetti tontu daal duwut luñ xam. Xasaali yu ne ko yow yonentu Yàlla Muusa, jàng nañ alquran te Yàlla mi ngi ñu nettali bam lay laaj wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa rek la la laaj. Yow Muusa, lu nekk ci sa loxoom ndeyjoor bi benn laaj la. Nga ne qaala hiya asaaya benn, atawakkau biha wa ahussu biha ala atawakkau alayha wa ahussu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra. Loolu xamuñ ñaata la, ndax yaa wax ne ko ci laay hiya asaaya, sama xeet la, tontul boppam la. Ci laay sukkandiku bu may dox, tontul boppam la. Ci laay gës samay ay xob, samay gàtt yi may sàmm, tontul boppam la. Xam naa ci yeneen xaajo yu wuuteeg ñett yi ma la wax yooyu ñun kenn xamut ni mu toll. Ci la yonentu Yàlla Muusa jébbalu ne ko dëgg dëgg wax nga dëgg, kii daal am na suñu maqaama, li nga waxoon daal dëgg la. Kon daal ulamaawu ummati ka anbiyaay bani Israël daal dëgg la, lii la ko tontu. Loolu nag duhut kawtéef, ndax Yàlla moom ba mu bindee rooxu yi ci la rooxu yëpp binduhu, amul benn bu ci mag sa morom. Mu xitaab ak ñoom ci alastu bi rabbikum qaalu balaa. Foofa nag ñu ngi commencé di magante ci sol mbubb rek, sol mbubb, sol mbubb, ku la njëkk a sol mbubb mag la, ku la mujj a sol mbubb nga mag ko. Yàlla nag lottut ci rooxu gu sologul mbubb, mu solal ko mbubb ca saasa mu taxaw ci kanam yonantu yi. Lottut ci rooxu gu summi woon mbubbam, mu sololaat ko mbubbam mu taxaw ca loola, Yàlla lottut ca. Kon def na ko ci jotaay bi taxaw gi yonent moom Muhammad Xasaali yi taxaw, dafa solol mbubb ku solagutoon mbubb ci saahir, waaye taxaw gi yonantu yi taxaw ak seen jëmm ya ak seen rooxu ya, dafa sololaat mbubb koo xam ne summi woon na mbubbam ma, mujj sololaat ko ko. Loolu rekk la, Yàlla lottu ca loola. Alaysa laahu bi qaadirin ala an yuxyiyal mawta. Moo tax sax boroom xam-xam yi dañuy wax ne yonantu yi génnuñu àdduna, ñoom dañoo xiiru rek, dañoo nëbbu. Ni ñu malaaka yi nëbbee, jinne yi nëbboo ñu ko, ni la ñu yonantu yi nëbboo. Ña Yàlla may lam may nag ña ngay jàkkaarloog ñoom di mën a wax ak ñoom, comme ne Yàlla may ñañ may ña ngay jàkkaarloog malaaka yi di mën a wax ak ñoom. Ndax ku mel ni Sayduna Xamsatu gis na malaaka Jibril, Ibnu Abbas gis na Abbas gis na malaaka, ku mel ni Sayyidatuna Aïcha gis na Jibril. Waaye nag koo mës a dégg ñu ne la gis na Jibril wala gis na malaaka rek di ab saxaaba, avant muy génn àdduna gumba na, ay bëtam tàggu nañ ko. Ndax malaaka daal ak leeram dafa rëy, ak leeraayam dafa màgg, ba tax na ku ko gis bala ngaa génn àdduna doo màggatee bët. Moo tax yéeféer yi ba leen réer jàppee ñu ne waaw, taa Yàlla yónni malaaka ci ñun. Yàlla ne yéen a réer, su ma doon yónni malaaka sax solal ko jëmmi nit. Walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labisnaa alayhi maa yalbisuun. Ndax daal jëmmi doom aadama daal àttanu jëmmi malaaka. Kon loola la leen Yàlla tontu ca loola. Kon nag mais maanaam israawu gaangoog ci masjidul haram ba ca masjidul aqsa, loola mooy israawu gi. Mi'raaj ga nag mooy la ko dooree foofa ba fa Yàlla soob. Loola lépp yonentu bi def na ko ci génn guddi gi. Du guddi ga lépp sax, ndax ba muy dem fekk na Gexe paase na ba ñenn ñu bari tëdd nañ, mu ñu door ko Jibril ñëwal ko, indi ndoxam sam-sam, xar dënn ba lam cay def mu def ko ca. Moo tax maanaam mu man loola. Yonentu nag boo ne lu tax mu xéeg te doomu aadama baaxoo du xéeg, ban biñ mooñee yonentu Yàlla Muhammad ak ban biñ ñu mooñee duñ benn. Ruuxul Bayaan nee na banab aljana ca la Yàlla mooñee jëmmi Seyduna Muhammad, cosaanam la. Su boobaa kon loola ca kaw la ne, cosaan fekki cosaanam nag day yomb, moo tax moom moomu yéeg yomb ko. Waaye ñun ñi nga xam ne ban bu tilim bu lëndëm bii la ñu mooñee, wàcc dong la ñuy man, waaye mënuñoo yéeg. Moo tax ku ca wàcc rek daanu jël bu rëy rëy, tànk ya damm wala bopp ba toj, waaye moom yéeg moom doo ko mën a def. Kon rañaan gàngoog li ko dara ci subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Boo demee ca tafsiru Ruuxul Bayaan, ca xëtam juróomeel ba, li ko doree ci paasu 18 ca bopp saaru Israa ba, li ma la wax ni lépp jërut xéem. Boo demee maanaam da nga ko ca fekk mu tartiibee ko noonu nga xam ne maanaam tartiibal naa la ko. Su ko defee kon nag lenn ci rañaana ngoog. Li ci des nag mooy dama lay wax rek yoon wa la ca yonantu ba dajeek. Danaa la wax yoon waak la ca yonantu ba gis. Danaa la wax yoon waak la ca yonantu ba romb. Danaa la wax yoon waak ña ca yonantu ba gis ak ñam fa fekk. Yoon lépp insha Allahu mooy nekk ci suñu waxtaan wi di ñëw. Ñam romb ca suuf danaa la ko wax, ñamu romb ca kaw dinaa la ko wax, lu tax ñooña mu romb leen ci kaw danaa la ko wax. Loolu lépp mu ngi nekk ci suñ waxtaan ci kanam insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.